Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ashhadu an laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wasalaatu wasalaamu ala saadiqi alwaxdi alamin wa ala alihi wa saxbihi wa xadimihi ahli alfadli wal istiqaamati wa tamkin. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sama borom, di wax bismillahi arrahmaani rahim, di sant Yàlla, Yàlla mi borom bi ndefi, di seede ne amul benn buur bu moom, amul ndend, amul bokkaale, di seede ne Sayyidina Muhammad jaamam la, ndawam la, moom mi nga xamee ne moom la Yàlla yónni. Yàlla na Yàlla julli ci moom, sëlmal ci moom, moom mi al amin di as-saadiqul wahd, ak ñu ñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam ba, ñoom ñi nga xam ne borom yi ngëneel lañ ak sax ci njub ak jàppandal. Ginnaaw loolu, ñoo ngi nuyu mbokk yépp, mbokk yi ñuy déglu ak fu nu mën a nekk, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di ndokkeel jullit ñépp fu ñu mën a nekk ci bis bu màgg bi nga xam ne ña nekk ca aj tey lañuy taxaw Arafa. Te xam ngeen ne yow mu Arafa mi ngi bokk ci bis yi gën a màgg ci bisi àdduna yi, mi ngi bokk ci ayaamullahi alazima, bokk ci bis yi nga xamee ne bis yu bari ngëneel la. Kon waa Arafa tey la seen taxawaay, tey lañuy taxaw ca Arafaat, tey di seen yow mu Arafa. Waaye nag ku nekkul foofa nag, sa juróom-ñeenteelu fan yow moom ngay woor. Waaye sopp nañ tamit ku woor yow mu tarwiya, te mooy juróom-ñetteelu fan bi. Bokkoon na ci ngëneelu Arafa mooy annahu afdalul ayaam, mooy bis bi gën. Xam nga dañoo wax ne guddi gi gën ci guddi yi mooy guddik laylatul xadar, ñii ne guddik gàmm, waaye guddi gi gën mooy guddik laylatul xadar. Waaye bis bi gën nag mooy bisub Arafa. Loolu jële nañ ci Jaabir radiyallahu anhuma, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na: amul benn bis bu gën fa Yàlla bisu Arafa. Yàlla day wàcc ba asamaan su njëkk si, wàcc ga Yàlla ak moom, di puukare woo ña taxaw ca Arafaat, muy puukare woo ak ci ñoom ña ca kaw asamaan. Kon bis bu am solo mi ngi noonu di bisu Arafa. Kon maa min yawmin afdalu indallahi min yawmi Arafa. Kon mooy bis bi gën ci bisu àddina yi, ci bisu at mi. Guddi gi ci gën nag mooy guddi Laylatul Xadar. Ñaareelu ngëneel bi mooy bis bi Yàlla matalee diine, matal xéewalam ci ñun. Boo demee ci saxiixu Muslim ak saxiixul Buxaari yu ci an taarix Ibnu Sahab, mu ne xaala rajulu min yahudi li Omar: yaa amiral muminin, law anna alayna nasalat hadihi al aya al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nicmati wa raditu lakum al islaama diina lattaxasna dalika al yawma iida. Fa qaala Omar: inni la axlamu ay yawmin nasalat hadihi al aya, nasalat yawma Arafa fi yawmi jumaa. Jël nañ ci taarix Ibnu Sahab, mu ne benn yahud dafa wax Omar ne ko: yaa amiral muminina, aaya bii al yawma akmaltu lakum diinakum bu wàccoon ci ñun, bis booba dañ koy jàppee bisu feet. Omar de ko: xam naa ban bis la wàcc, bisu Arafa la wàcc, tombante woon ak bisu ajuma di bisu Arafa. Kon bis bi ci la Yàlla wàcce al yawma akmaltu lakum diinakum wa atamamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina. Waaye jël nañ ci beneen riwaaya, Omar wax ne aay bi di xam naa fan la wàcc, xam ban bis la wàcc, xam fa yonent bi nekkoon. Daan ne wàcce na Arafa, yonent baa ngi taxaw ci Arafaat, muy al yawma akmaltu lakum diinakum. Moo tax xasida bi kal yawma akmaltu, xasida googu Sëñ Tuubaa def, ku ko am mën nga koo jàng tey, bisam la. Waaye yawma Arafa barsa seen, ku ko amit na nga ko jàng, bisam la. Ak duhaa yawma Arafa gi Cheikhul Xadim def, Sëñ Abdurahmaan bind na ko bind mu leer. Yàlla na Yàlla yokk ngërëmam, lekk yokk leeram, dolli ko yërmaane ak njëggal ak ngërëm waxtu wane saa su ne. Waaye annahu yawmu iid li ahlil mawqif, bis bi bisu feet la. Jël nañ ci Uqbata Ibnu Amir mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: Inna yawma arafa wa yawmu nahri wa ayaamu tasriq iiduna ahlul islam wa hiya ayaamu aklin wa shurbin. Yonent bi nee na bisu arafa ak bisu tabaski ak bis yi ca topp muy ayaamu tasriq sunu feet la ñun waa lislaam, bisu lekk la ak naan. Ñeenteel ba mooy yawmu arafa, bis la boo xam ne Yàlla da caa giñ, te Yàlla nag ni màggee du giñ ci lu dul lu màgg. Sun borom nee na: bismillahi arrahmani irrahim, wassamaai zaati alburuj wal yawmi almawuud wa shaahidin wa mashuud. Suratul buruj, aaya 1, 2 ak 3. Am nañu ne wa mashhuud, al mashhuud mooy yawmu arafa. Jël nañ ci xan Abi Hurayra radiyallahu anhu mu ne yonent bi nee na: yawmul mawhuud wa samaai saatil buruj wal yawmil mawhuud. Nee na yawmul mawhuud mooy yawmal xiyaam, bis penc ba. Mu ne wal yawmul mashhuud mooy bisu arafa, wa shahid nag mooy bisu ajuma. Ba tey taawil bi jël nañ ko ci xan Aliyu Ibnu Abi Talib ak an Abi Hurayra radiyallahu anhuma, te mooy xawlu aktharu ahlu tafsir, li ëpp ci ñi firi alxuraan noonu la ñu firee wal yawmil mashhud ne mooy bisub arafa. Kon Yàlla giñ na ci. Ñaareelu barab ba Yàlla giñ ci suratul fajri: bismillahi arrahmani arrahim, wal fajri wa layaalin ashrin wa shafxi wal watri. Suratul fajri, aaya 1, 2 ba ñetteelu aaya. Wax nañ ne ashafxu mooy bisu tabaski, wal watri mooy juróom ñeenteelu fanu tabaski di arafa. Wa shafxi wal watri, loolu Ibnu Abbas radiyallahu anhuma wax na ko ne ashaf mooy yawmu nahri, al witri mooy yawmu arafa. Ibnu Abbas di fóoraw xeet wi loolu la wax. Ba tey loolu lañ nettali, jëlee ko ci an Ikrama, jëlee ko ci an Addahaak. Juróomeel ba mooy woor bisu arafa, woor juróom-ñeenteelu fanu tabaski, te waa Makka tayal seen juróom-ñeenteelu fan, woor ko day kafaara 2 at, day kafaara 2 at. Loolu ñu ngi ko jëlee ci an Abi Xataar al Ansar radiyallahu anhu, mu ne dañoo laaj yonent bi ci woor bisub arafa te mooy juróom-ñeenteelu fanu tabaski, mu ne yukaffiru as-sanatul maadiya wal baaqiya, day kafaara at mi weesu ak at mi ci des. Buñ dee wax nag sopp ko woor wee ko woor bisu arafa nag mooy ki ajiwul, ki xaj moom taxaw arafa falaa yu sunn lahu siyaamu yawm arafa, kooku moom dañ koo tere mu woor bisu arafa boobu. Lii mooy xawlul jumhoor, ndax yonent bi wóoru ko woon, ndax ki ko woor tey aj mën naa néew doole ci bis boobu, te bis boobu dañoo sopp ku taxaw ci xarafaat mu farlu góorgóorlu ci ñaan. Te yonent bi ne nag li gën ñaan gi gën mooy ñaanu arafa, li gën ci li ñu ñaan laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu ba bam jeex. Sëñ bi defar na ci ay xasida yum tënkee laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kon képp kuy taaliba Cheikhul Xadim wala mu doy la, boo defee laa ilaha illa wahdahu ba noppi mën ngaa koo tëjee xasida googu mu tënkee laa ilaha illa wahdahu. Ay xasida la sax. Juróom benneel ba mooy bis bi Yàlla di jël pacte ak sëti doomu aadama yi ci Arafaat ca Nu'maan la Yàlla ci bisub Arafa la Yàlla génnee ci ndiggu aadama ay sëtam ñu bari ba mel ne ay zarra.
Yàlla waxat nekk ñoom: alastu bi rabbikum? Xaaloo balee shahidna an taqulu yawma alqiyamati inna kunna an hadha xaafilin aw taqulu innama ashraka abauna min qablu wa kunna duriyatan min ba'dihim afa tuhlikuna bima fa'ala almubtilun. Suratul Ahraaf, aaya 172 jëm 173. Yàlla génn sëti aadama yi, waxanteeg ñoom: ndax duma seen borom? Pacte boobu bisub Arafa lañ ko jëloon, muy pacte bi gën a màgg. Fa ma a'zamahu min yawmin wa ma a'zamahu min mithaqin. Kon bis bii, bisub alastu bi rabbikum, mi ngi amee woon ci Arafat, ca place ba amee woon ci 9 fanu Tabaski. Kon bis boobu bis bu am solo la. Kon bis boobu nañ ci fàttali ko loolee ñu siñante woon ak sun borom bam ne ndax duma seen borom, ñu ne ah kay. Nga xam ne wetuk ndeyjoor gi la njëkk kii, ñu gëm Yàlla yépp génn ci, wetuk càmmoñ gi ñuy wedd Yàlla yépp génn ci. Sun borom waxanteeg ñoom ndax alastu bi rabbikum? Am ñu ne ñëpp ne waaw waaw, ñiy wax ko tawaan, ñiy wax ko karaan. Keroog la ruuya xamante, ruuya keroog lañ xamante de. Kon juróom-ñaareel bi mooy yawmul maxfirati wa dhunub wal xitq min an naar wal mubahaati bi ahlil mawqifi. Bisub Arafa bisub njéggal la, bisub gorel la ci sawara, bis la boo xam ne suñu borom da ciy puukare woo ca ña taxaw Arafaat. Loolu jël nañ ko ci an Ibnil Musayyab, mu ne xaalat Aïcha, Aïcha nee na yonent bi nee na amul benn bis bu ëpp lu ci Yàlla gorel ay jaam, ay ab jaam ci sawara ci bisu Arafa. Yàlla day jege ba ne ci asamaan si, jege ga Yàlla ak moom, di wax naan, di wax ay malaakaam naan ko: ma araada haulaay, waaye ñii luñ bëgg, ñii luñ bëgg. Am na ñu ci dool ne: ishhadu ya malaikati anni xat xafart lahum, e yéen samay malaaka, seede leen ne jéggal naa leen. Jël nañ ci an Abdullahi Ibnu Amrul Xaas, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla day puukariwoo ci waa Arafa naan: unsuru ila ibaadi atuni suhasan xubara xubara xubaran suhasan xubaran, xool leen sama jaam yi ñëw nañ ma, seen karaw yaa ngi taq poussière. Ñu jëlee ci an Abi Hurayra, mu ne Yàlla day puukarewoo ci waa Arafat, di puukarewoo, di vante woo ci ñoom, ci ñoom waa asamaan, naan: xool leen sama jaam yi jaa'uuni suhasan xubara. Juróom-ñetteel ba ci la ponk aj bu mag bi di am, te jël nañ ci Abdurrahman Ibnu Yaxmar radiyallahu anhu, mu ne seede naa yonent bi taxaw ci Arafa, aw nit dikkee ko ci ahlu Najd, fa xaaloo yaa rasulallah, fa xaaloo yaa rasulallah, kayfa alxajju? Ñu ne ko: yow yonent Yàlla, naka xaj? Mu ne: alxajju Xarafa. Kon aj mooy Arafa, Xarafa raw rek aj raw na la. Am na ci benn riwaaya nee na alxajju Arafaat. Kon bis la boo xam ne bisub nangu ñaan la, wa yawmu istijaabatu duha. Moo tax ñu sunna ci, ñu sunnaal ci bisu Arafa bari looy ñaan ak feeñal sa aajo sun boroom. Bokk na ci teggin yi ñuy yaakaare ñaan, ñaan gu nangu, nit ki ñaan ci barab bu tedd ci jamono yu tedd, nekke bisu Arafa ak taxaw ci Arafaat. Jël nañ ci Omar Ibnu Shuayb, mu jëlee ci baayam, mu jëlee ci maamam, mu jëlee ci yonent bi, mu ne: xayru duha duha yawma Arafa, bis ñaan yi gën mooy ñaanu yawma Arafa. Wa xayru ma qultu anna wa nabiyyu min qabli laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in Qadir. Wax naa ko léegi, man ak yonent yi ma jiite woon, la gën ci lañ wax mooy laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in Qadir. Kon démb indi woon nañ njëriñ la ñaan gi, wax naa ko sànq, Sëñ Tuubaa def na ci ay xasiida, kon jàng ko ci bis boobu mooy tam bis bari na ngëneel. Am na ci benn riwaaya: afdalu duha duha yawma Arafa wa afdalu ma qultu anna wa nabi min qabli la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, bam jeex. Kon lii nag moom mbooleem nit ñëpp mën nañu koo jëfandikoo, ki aj ak ki ajiwul, ndax mi ngi bokk ci ayaamul xasra. Kon yii yëpp nag yu ñu sopp la, ku bari ñu baril ay ñaan.
Bisub yow ma Arafa ñu bari luñ ci ñaan. Kon daal bis bu màgg la, bis bu tedd la. Sopp nañ nag ki nekkul Arafaat nag moom juróom-ñeenteelu fan ca réew moom nekk moom lañ sopp mu war ko. Ki aj Màkka nag moom dañ ko tere mu war ko. Kon yow mu Arafa mi nga noonu, bis bu màgg la, bis bu tedd la, bis bu bari ngëneel la. Sun borom waat ci gin ci xam ngeen ne sun borom ni mu màggee ci lu màgg rek lay giñ. Bisub njëggal la, bisub nangu ñaan la. Waxuma la sax ka fa nekk ñaan, waaye ña fa nekk ku ñaan sax ñaan ga dal la. Kon ñoo ngi ñaan ña nekk Arafa, yàlla na Yàlla nangu seen ñaan, yàlla na Yàlla yombal seen aj. Ndax tey bu ngoon jotee rek bañ jóge foofu dem Musdalifa nag, ca lay coono aj dëgg dëgg nag di tàmbali. War a dem Musdalifa, fanaan fa, jóge fa dem Muna, sànni jamra xoq ba, ñenn ñi watu wala wàññi, ñenn ñi buñ fa jógee dem Màkka war a def tawaaful ifaada, ko doxutoon Safa ak Marwa war koo dox. Kon tey ci guddi ak suba moom coono bu metti la. Yàlla na Yàlla woyofal ko, yàlla na Yàlla nangul mbooleem ñi aj seen aj. Waaw, te nangul ñu ñu itam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.